Laayeen yi nga xamante ni dafa wàcc liggéey, moom Maam Abdoulaye Thiaw Laye, mu ngi wàcc liggéey ni ki démb si guddi ci bi muy toll ci 95 at. Ca Cambérène nag lanu ko denc ci guddik démb gi. Tax nag taalibe Laayeen yëpp xëy joxante fa rendez-vous ngir ñaanal ko. Ñu dem foofu fekki Ndongo Kan. Ndongo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a Barthélémy.
J'imagine mobilisation taalibe yi foofu ñëpp ngir ñëw delloo njukkal xalif général.
Fi mu toll ni nag fii ci Cambérène, fi nga xamante ni fi la ñu denc ki nekkoon juróomeelu xalifa général bu Laayeen di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Jàppal ne nag nit ñi dañoo gën a sax nag uuteeg sànq, ndax sànq ñàkkul ni naaj bi tàngoon bi mu tàngoon moo taxoon nit ñi mel ni ñu doon keru fenn. Waaye fi mu toll nii daanaka voilà, li ñuy wax vague bu daal moo daal de nekk ci li wër li nga xamante ne nii moom moo di xablu kii di Seydina Issa Rohou Laye, di wajur bu góor bu Chérif Abdoulaye Thiaw Laye bi nga xamante ne nii moom moo wàcc liggéey ni ki démb te ñu denc ko nag ci wetu wajuram bu góor boobee di Seydina Issa Rohou Laye. Ñu wax ni ki nga xamante ne nii moom moo di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, moom nekkoon na juróomeelu xalifa général des Layènes, te moom nag doonoon nag ki nga xamante ne nii nit ku làqu la woon, nit koo xamante ne nii bëriwul lu ñu ko daan gis, ndax 20 at yi nga xamante ni def na ko nag ci xalifa gi, du benn yoon boo xamante ne nii daal dinay nekk ci kanamu mbooloo, daal di yëkkati ay kàddu. Léppam ci tekk ak tekkaaral la ko daan defee. Ki nga xamante ne nii nag moom moo ko daal di uutu mi ngi tudd Duudu Maxtaar Laay. Moom it dañ koy nduróole ak ki nga xamante ne nii moom moo di kii wàcc liggéey di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, ndax nee nañ moom tamit ku làqu la, nit koo xamante ni dafa daal di passé léppam ci sutura, tekk ak tekkaaral la koy defee. Ñu ci bëri sax xamuñu ko, te moom mi ngi dëkk fi nga xamante ni moom moo di Cambérène. Cambérène bi nga xamante ni kii di Seydina Issa Rohou Laye moo ko daal di sanc nag ca atum 1914, moom mi nga xamante ni mooy wajur bu góor bu Seydina Issa, bu Seydina Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu wax ni Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, Barthélémy, mi ngi toog ci xalifa gi ci 2001, uutu woon ki nga xamante ne ni moom moo di Mame Alassane Thiaw Laye. Jàppale donc Barthélémy, fi nga xamante ni moo di Cambérène, mbooloo mi nag dañoo gën a bari, ñoom ñëpp sol yu weex ngir ñëw nag amal seen siyaara ci xablu bi nga xamante ni fa la ñu denc kii di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ci wetu waajuram bu Seydina Issa Rohou Laye.
D'accord, jërëjëf Ndongo Ka ca Yoff ak it ca Cambérène. Mobilisation taalibe yi ngir rek delloo njukkal ki fi jógee di Maam Abdoulaye Thiaw Laye, liggéey bi nga xamante ne liggéeyal na ko diine l'islam, ku dëddu woon àdduna te tamit doon ñaan as ñaax askan wi ñu delloo seen xel ci Yàlla. Seede yi bari na, ñu ànd ak Umu Kalsum li.
Taaliba yi nag ña ngay gën di bari ci juma Laayeen bi, ñoom ñëpp nag sol yére yu weex ñëw ngir jëmmal kilifa gi nga xamante ni moo génn àdduna di Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye. Seydina Diop di ci indi ay seede.
Tey teg ñépp nag ci yoonu ku baax, ku yar njabootam ci diine. Parce que sama xol fees na ba lu bari mënuma ko.
Ñu demaat ci beneen bërëb, gox bi nga xamante ni moo di Cambérène. Fii nag kër gu mag gi ak jumaa ji lépp a ngi fees dell ak i nit. Idrissa Laye moom ngi wax ne Baye Abdoulaye Thiaw Laye nitu Yàlla la woon.
Loolu jeex la, mënuñu wax lépp ci moom. Ñëpp la amoon ay relation, muy murit, Tijaan, Canaba Canaba ak ñëpp. Ba boo waral këram, boo ñëwee njabootam mu tuddee ay Maam Jaara, tuddee ay Abdoulaxaat, Alaaji Malik, tuddee ñëpp. Ndax rek li nga xamante ne Yàlla wax na ko ci Alxuraan mooy jullit ñëpp ay mbokk lañ.
Ñeme meng solo garambu bam masque ba muur gémmiñ geek bakkan gi, coono geek njaaxare gi fees ci xar kanamam, mu ñu xamal ni kër Moussa la jógee.
Yal na Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd. Baay Ablaye ku jàmbaare woon ci diine ji. Baay Ablaye diine ji dem na fu ne, fu ne dem na fa. Ay doomam di ziyaar tey nag suñu xol dafa tooy.
Umma islamique bi ñàkk nañu nitu diine, nitu lislaam. Baye Abdoulaye Thiaw Laye denc nañ ko big ci guddi ci wetu waajuram bu góor di Seydina Issa Rohou Laye.
Kalsum, Umu Kalsum li. Beneen kilifa diine, beneen xalif général bu wàcc liggéey ni ki démb Di xalif généralu Thiénaba. Foofu it tiis gu rëy, ndaxte seede yi bari nañ, nit ku baax, ku tabe, ku de jëloon yëppam yëpp def ko ci loxol Yàlla, doon sàkku ci taalibe it ngir ñu gën a fonk diine l'islam. Moom nag ca Maroc la génne àdduna, waaye nag njabootam xamal ñu ne daal njiitu réew mi jël na disposition yi war ngir ñu mën a delloo si néew gi nu mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci résidence Amary Ndack Seck. Kër gii de la xalif bi fi dëddu tey jii dëkkoon ak njabootam. Jamono yi nag taalibe yi ñi ngi wàcc alxuraan, ñenn di wàcc ay chaise, ay weñ ngir samp ay bâche. Sëriñ Abdourahim Seck nekkoon xalif bi fii ci Thiénaba. Kii di secrétaire particulier am di Souleymane Dia nee na umma islamique bi yëpp ñoom ñoo ñàkk.
Sëñ Abdourahim, yal na Yàlla yërëm ko te yokk leeram. Génn àdduna ci anam yu bette, doonoon huitième xalifu Amary Ndack, doonoon doomu Momar Talla, waaye doonoon aussi sëtu Cheikhu Amadou bi nga xam ne mooy sëriñu Amary Ndack mi àndaloon mëne résistance bu metti te mujj Samba Sadio ci 1875.
Moom sax nee na nekkoon na koo xamante ne ku ubbeeku la woon, ku bëggoon njaboot gi, bëggoon ñëpp juboo nekk benn. Ci la daan dox.
D'autant plus que bi muy door a toog de déclaration bi mu defoon, déclaration d'unité la boo xam ne dafa rassurer nit ñi, nit ñi tamit en retour delloo ko ci njukkal, mooy dagg naa mbootu, fas yéene boot ñëpp, ku ñëw ma boot la, ku ñëwul ma jëli la boot la.
Macha Allah, wérul woon, waaye su bàyyi masaana toog fii nii, ay gan ñëw, ñu ne ko: "Waaye sëriñ bi, docteur yi tere nan la toogaay bu mun la nit bu la indilee jëmmam, loo ko fay lu dul sa jëmm rek des na."
Yàggu fi ndaxte at ak 2 weer la fi toog, waaye am na liggéey bu am solo bu mu fi def.
Ku amoon ambition ay projet de développement agricole, avait un projet de grand lycée moderne boo xam ne le ministre de l'éducation jëloon na engagement réaliser ko. Ñoo ngi jàpp ni dina sotti. La résidence religieuse, président jëloon engagement def ko ci këru diine yëpp, ça lui tenait à cœur. On pense que aussi loolu dina yegg ak yeneen plein de projets.
Serigne Abdourahim Seck mu ngi faatoo fële ca Maroc, ñi ngi xaarandi ñu indi ko fii ci Thiénaba ngir mën ko fay denc.
Demee woon Maroc di xoolaale yaramam, malheureusement foofa la Yàlla ñëwee ak dogalam. Président de la République nag joxe na toutes les instructions, ministre de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères ak consul ak ambassadeurs yi nekk foofu au Maroc, ñu ngi ciy yëngutu.
Xalif bu yees bi ki nga xamante ne moom mooy Serigne Assane Seck di rakkam, moom moo ko fi war a wuutu. Mi ngi juddu ci atam 1940. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Njiitu réew mi Alaaji Macky Sall daal di def benn tweet nag ngir delloo njukkal kilifa diine yooyu wàcc liggéey. Ci lu ñeel xalif général des Layènes, moom Macky Sall daal dina rafetlu liggéey bi nga xamante ni def na ko, ndaxte nee na daal tànkam tànk yi mu doon taxawee yëpp moo di fexe dajale doomu aadama yi si cause commune. Ku woyof la woon, ku tabe. Bu dee xalif généralu Thiénaba nag, moom njiitu réew mi nee na kii di Serigne Abdourahim Seck doonoon na koo xamante ni benn érudit la woon, ba pare ku ëmbul, woyof te tamit bëgg doomu aadama. Message jàll ba nga xamante ni mu ngi tukkee waat ci parti réew mi, Idrissa Seck daal di jaale njaboot yi yëpp, njabootu umma islamique rawatina, ci génn àdduna ñaari xalif yooyu, daal di naw nag, rafetlu liggéey bi nga xamante ni defal nañ ko diine yi l'islam. Keneen it di waa PASTEF ak message bi nga xamante ni def nañ ko di ko jaal mboolem njabooti Laayeen ak waa Thiénaba, jaal ko umma islamique, jaal ko Sénégal yëpp. Ñu ne nag li ci xew tax na ba parti PASTEF jël dogal daal di reporter cérémonie fusion bi nga xamante ni namoon nañ ko amal ak 13 organisation politique ak ñett. Cérémonie boobule ci tey ci ngoon lañu ko fas yéene woon amal. 12 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci feebar bi di mbas mi, Sénégal amatina record ci limub ñi ci faatu démb. Ci lim bi nga xamante ni joxe nañ ko tey, 31 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Troisième vague bi saf lool ci jamono jile. Jàpp leen ne nag ñu ngi nemmeeku ne gaa kaayu bees yaa ngi wàññeeku, waaye daal dese yi ñoo xaw a ëlëm ñëpp. Ana Rocha.
Talaata ji weesu, ministère de la Santé mu ngi doon xamle ni li mu nit ñi ñu wàññi ñu ñàkk seeni bakken ndax mbas mi mësuñu ko woon am depuis premier cas confirmé coronavirus. Bisu talaata boobu, 29 ñoo ñàkkoon seeni bakken. Benn semaine ci ginnaaw, tey record boobu weesu nañ ko ndax 31 ñoo ñàkkati seen bakken Ndax jàngoro ji. Depuis ba ñu officialisé ñetteeli vague Covid 19 bile ci njeexiteelu weeru juin, noonu lay demee. Variant delta bi moo am doole ba mu ëpp. Daanaka fu ñu toll nii, variant boobule moom la ñu gis ci 70 % cas de contamination yu bees. Ba 20 fan ci weeru juillet, moyenne de décès bi ñu doon enregistré bis bu nekk mu ngi toll woon ci 12. Bis bi ci topp nag la situation bi tàmbalee doy waar. Cas grave yi yokk ba dem ci 37, am itam 10 nit ñu ci ñàkk seeni bakken ci semaine boobu, maanaam diggante 20 fan jàpp 25 ci weeru sulet. 53 nit ñoom ñoo faatu ndax jàngoro ji. Am itam lii mu cas grave yoo xamante ne romb na 50. Mu ne day benn semaine ngi nii nag ñu ngi seetlu ne cas de contamination yi ñoom ñu ngi wàcc. 30 fan ci weeru sulet, gannaaw bi ñu weesu woon 1000 nit yi amoon jàngoro ji ci diirug 24 heures, courbe épidémiologique bi dafa commencé wàcc, jóge ci 90 ak 17 cas 6 août, dem ba 433 cas altine bi weesu, ba tey ji 336 cas. Waaye nag ba tey ñu ngi bàyyi xel patient yi nga xamante ne ñoom la ñu jël en charge ci service de réanimation yi. Mu ngi ci 66 ci bilan bi ministère de la Santé mujjee siwal.
Professeur Fatou Samba Ndiaye di ko xam-xam màcc ci wàllum wér-gu-yaram, mu ngi sàkku ci ñi nga xamante ni dañoo amee cancer wala ñu doon ñu am drépanocytose. Nee nañ daal bu ñu yegee luy metti seen yaram, nañ gaaw dem xooli lumu. Mu ngi sàkku ci ñoom it ñu dem vacciné wu nu mu gën a gaawee. Salimata Aw.
Ñi nga xamante ni dañoo am cancer bépp bu mu mën a doon, rawatina bi nga xamante ni mooy jàpp wen bi, dañu leen di ñaax ñu dem ñàkku ji. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Fatou Samba Ndiaye, xam-xamam màcc ci wàllum deret, ni wante dafa am ni nga xamante ni moom lañ ko war a defee.
Lu mu ci mën a am mooy dañ leen di ñaax ngeen dem ñàkku ji, parce que ñaari population yi seeni défense dafa wàcc. Dafa wàcc ndax cancer bi, dafa wàcc ndax traitement chimiothérapie yi ñuy def. Traitement yooyee tax na ba bu ñu leen di vacciner, dañu préférer vacciner leen avant ñuy engagé wu ci chimiothérapie, wala après ñu pare seen chimiothérapie, wala entre deux cures de chimiothérapie, c'est-à-dire à 2 semaines après seen cure de chimiothérapie.
Ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu lay artu di ñiy dund ak jàngoroy drépanocytose, ñi nga xamante ni seen dënn yi feebar bi da leen woyafal, ñoom ñooñee war nañoo ñàkku ji itam.
Ñoom malheureusement dañuy def ay crise douloureuse, te crise yooyee am na ci boo xamee dafa localisé wu ci dënn bi, moom la ñu tuddee syndrome thoracique aigu. Ñu ci bare dañuy yaakaar ni crise la ñuy def, alors que mën na am corona moo laqatu ci gannaaw.
Professeur Fatou Samba Ndiaye di ñaan drépanocytaires yi, bu ñu yëgee dara loo xamante ni mi ngi diis seen dënn, nañu dem ñu testé leen.
Bépp drépanocytaire bu am métitu dënn wala jékki-jékki amee lu mel na sibiru wala grippe, dañ lay ñaax nga daw rapidement nga dem ñu defal la PCR, après ñu defal la traitement.
Bu ñu sukkandikoo ci hématologue bi, ni drépanocytaires yi, ba jàngoro ji commencé ba léegi, ñu ci bëri ñu ngi ci ñàkk seen bakkan, rawatina xale yi. Looloo tax mu ni sàmmoo ko digle kur docteur baax na lool ngir aar sa bopp, aar ñi la jege.
Salimata Awa, njiital Pharmacie nationale d'approvisionnement moom mu ngi sàkku ci askan wi ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax ci test yi nga xamante ni dañ koy faral di def te ju jaar fi mu war a jaar, maanaam daal du dem ci bërëb ya ñu ne foofu mën nañ ko fa defee. Moom docteur Annette Seck Ndiaye nee na tamit médicament yi nga xamante ni ñoom la ñuy jox patient yi ci CTI, loolu dañu leen koy may, duñ ci fay dara. Ñu teewlu ko.
Pharmacie nationale mooy distribuer li nga xam ne mooy li ñuy wooyee les tests rapides ak itam les tests PCR yi nga xam ne ñoom mooy jumtukaay yi ñuy utiliser pour seet ndax am ngeen Covid, am na Covid bi wala amuñu ko ak yooyu. Test yooyu yëpp PNA moo koy séddale ci biir réew mi. Moo tax nag, comme li ñu gis fan yi ci internet bi, may wax askanu Sénégal ñu moytu bu baax a baax a baax, ndax test yooyu dafa am ñoo xam ne ñoo koy war a utiliser te ay béréb yoo xam ne foofu rek lañ ko war a jëlee. Ma di leen soññ nag ñu moytu loolu bu baax, ndax du ay loo xam ne war nañ koo mën a foyee. May jël occasion aussi ci sama waxtaan bi ak yéen pour wax ne garab yi nga xam ne moom la ñuy fajee Covid bi, feebar bi, Garab yooyu kenn du ko jënd boo demee ci structure sanitaire yi, bu fekkee ne dañ la hospitalisé wala nga nekk service d'urgence wala service de réanimation. Ñu moytu nag automédication bi, ndax gis nañu itam ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla, ñuy joxe ay conseils thérapeutiques yoo xam ne mën na doon loo xam ne dana indi jàngoro.
Mu nekkoon docteur Annette Seck Ndiaye, njiital Pharmacie nationale d'approvisionnement. Automédication mooy ñi nga xamante ne dañuy yëg yaram dara seen yaram rek, jóg dem ca pharmacie bay jënd, ñëw di naani garab te kenn ku dul te amul benn docteur bu leen ko digal. Seetlu ngeen ko, ayu bés yi ñu génn la ministère de la Santé tàmbaliwaat joxe situation bi ñeel feebar bi di mbas mi, soppi communication am na ñàkk. Saa yu koy def boobaak léegi dafay am ay expert ak ay spécialistes yoo xamante ni dañuy faral ñoom itam di joxe seen xalaat ci feebar bi ni muy doxee fii ci Sénégal. Loolee am na ay Sénégalais yu koy rafetlu ndax ne dañ koy seetaan di ko déglu ci rajo bi. Am ñu ne bu ñu sañoon ñiy faj ci boppam ñëw toog wax ak askan wi. Reportage Mamadou Oumar Ba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministre.
Point Covid sori lool nekk série télévisée ñëwaat na ci télé yi. Saliou Thiam ne intéressé na ko bu baax.
Ah waaw, xam nga boo nekkee ci réew am loo xamante ni si dafa ñëw ci réew mi, te xëy na ci ni ngay déggee ni mi ngi évoluer, xëy na ci ngay gën a mën a jëlee say précaution. Yaakaar naa boo dee citoyen dëgg bëgg sa réew, loolu war na laa mën a intéressé ba heure bi muy am. Bu fekkul nga nekk ci benn occupation, nga jéem ko suivre, xam bu gars yi dee évoluer, nga xam ne mi ngi évoluer, nga am na neen nooy doxee. Buy wàccit, nga xam ne la nga doon def ba tax muy wàcc ma ngay feeñ, nga continuer ci.
Ñu bëri sax dénk nañ ñu yëguñ ko woon. Aji moom yëgoon na ko, waaye nee na communication bi dafa war a nekk affaire médecin yi.
Maanaam lii bi laa warul, état bi laa warul mot. Dañoo war a jël ay professeurs yi nga xamante ne xam nañ ñu leen di teg ci télé bi ñuy wax ak nit ñi.
Buñ sukkandikoo ci Saliou, loolu sori na lool communication ñi buñ jaawale, ndaxte ñii dañuy informer ci évolution feebar bi.
Tey nangami kaa am na ci béréb sàngam, béréb sàngam, béréb sàngam. Loolu informé la pour nit xamal nit ñi yëf yaa ngi yokk wala mi ngi wàññeeku. Waaye nag kantaan la nga xamante ni si mooy tax feebar bi deñ, loolu moom beneen communication la, muy loo xamante ni si mooy sensibiliser nit ñi ba xamal leen ni lii moom ngeen di def ba tax feebar bi wàññeeku, ak boo leen defee nii feebar bi yokk.
Point bu ñuy def ci télé bi ci tolluwaay mbas mi ci Sénégal, ñu dooroon ko weeru mars 2020, jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram suspendroon ko ndax kaay ni mu doon wàccee ab communiqué képp la daan génnee.
Mu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñetteelu vague bi daal, li leer ba leer mooy sonnal na ñuy yëngu ci wàllum tourisme. Lu ëpp 5000 ci ñoom ñàkk nañu seen liggéey ci Petite Côte bi, ba tax na ñuy sàkku ndimbal ci autorités yi ndax ne ñu xamatuñu fu ñu jëm. Leneen it lu ñu bëgg mooy autorités yi jéem a siiwal bu baax tourisme local bi, su ko defee xëy na ñoom it ñuy mun ci am ay weccet gën a mën a dund. Abdourahmane Diallo.
Ñetteelu vague coronavirus bi yàqal na lu bari ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tourisme. Ñoom ñi nga xam ni commencé woon nañu feex, delluwaat nañu ci guuta. Ndella Fall kenn la ci ku bokk Collectif des petites et moyennes entreprises, TPE, acteur de la chaîne de valeur tourisme.
Gis nañ ne depuis 2019 ba tey dara doxut. Ndeem dëgg rek moo tax ñuy wax, état bi dimbali ñu, def na ci loxoom. Waaye ba tey it séquelles yaa ngi fi, ndax ba tey it ni mu war a doxee doxew ko. Metti na trop. Li ñuy wax naan jamono ji toll nañ foo xam ne on est obligé de vivre avec. Obligé de vivre avec nag dafa am loo xam ne moom la accompagner, mooy que ne disposition yi ñuy jël ak li war mooy ku nekk gàddu sa responsabilité, mooy li nga xam ne mooy lii nii: balaa ngaa dugg foo jëm nga gàbb ko, di raxas, takk sa masque, ndax jamono ji fa lañ toll.
Lu ëpp 1000 doomu aadama daal di ñàkk seeni liggéey, ñuy yëngu ci wàllum tourisme di xaarandi nguur gi dugalaat loxoom ci mbir moomu, waaye tamit fexe ba ñoŋal tourisme local bi. Amadou Bass muy njiitu association hôtelier restaurateur café touristique yu Petite Côte bi.
Man structure, samay structure dama daan jël ba au moins une quinzaine d'employés, mais aujourd'hui maa ngi ci en dessous de 10. Donc am na ñoo xam ne ñii perdre nañ seen emploi, am na ñoo xam ne ñii vraiment ils peinent à sortir la tête de l'eau. Am na ci ñoo xam ne ñii d'ailleurs dañoo tëjagum parce que mënatuñu ko, mënatuñu tenir, xamatuñu fan lañ jëm. Donc li mu yàq moom bari na, li mu yàq bari na. Te ku xam tourisme ni mu daan doxe fii, xam ne malgré bu ñu teniree ba léegi, c'est le tourisme local moo ñu ci dimbali.
Ci fàttali, lu mooy benn semaine, lu ëpp 100 nit am nañu coronavirus ci département bu Mbour, lu ëpp 10 nit tamit daal ci ñàkk seeni bàkkan. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo, 20 simili moo bootu ci benn waxtu. Ci kanam ñu xuus ci xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Lii ay kuréel lañu yuy yëngu ci sàmm ak yelleefu doomu aadama yi. Ñoom nag ñu ngi plaidel Hissène Habré ne daal ci mémorandum bi ñu def Afrikajom Center, RADDHO ak Forum du Justiciable ne dañoo bëgg ñu bàyyi Hissène Habré mu ñibbi këram, ndax ni feebar bi di mbas mi di doxee wóoratul mu toog ca kaso ba ndéem ay atam mayatuñ ko ba pare wér gi yaramam it naka noonu. Loolee nag gannaaw ab bataaxal boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci soxna Hissène Habré ci boppam. Loolee nag ndax lu mun a nekk la, laaj la bu sampu. Am ñu ne bu amee it discrimination lay doon ci diggante ñi nga xamante ne ñoom la ñu tey ci jamono jile. Ñu ànd ak gëstu Mohamed Ali Mouba.
Bu ñu sukkandikoo ci Assane Dioma Ndiaye, président Ligue sénégalaise des droits humains, du droit de l'homme ñëpp ñoo signé mémorandum boobu ngir ñu yóbbu kii di Hissène Habré résidence surveillée, ñu génnee ko prison.
Dañu wax rek ne li nga xam ne mooy warugal état bi, na ci état bi taxaw, mooy ñu sàmm ko ba droit à la santé ñu garantir ko, droit à la vie ñu garantir ko. Ñun daal suñu organisation ci loolu lañ mun a yem.
Comité sénégalais des droits humains moom itam signéwul, waaye nag comprendre na bu baax a baax lu tax naataangoom yi jël combat bi ngir ñu génne Hissène Habré prison, def ko résidence surveillée. Maître Pape Sène jàpp ni juge bi mooy apprécier.
Su fekkee ne que tey ay avocat am dañu dem ba gis ne que état de santé am na sooxe sooxe par rapport ak ni mu nekk ci kaso bi, maanaam nekkinu kasoom dëppoowul ak état de santé, ñoom am nañu sañ-sañ quand même saisir ki nga xam ne mooy le juge de l'application des peines pour mu saytu ci loolu. Moom nag mooy xool par rapport ak éléments yi muy disposé nan la koy tranché. Maintenant nag, bu fekkee dafa jóge ci ay défenseurs des droits de l'homme, effectivement mën na indi ay opinion yu divergente ci ndax ñoom Hissène Habré rek moo nekk ci cas boobu wala am na ñeneen ñu ci nekk te toppatoo wuñ leen.
Nu mënta mel, bu fekkee ni dañoo réaménager peine Hissène Habré bi, ndax du indi discrimination ci yeneen détenus yoo xamante ni amuñu chance boobule? Fu mu toll ni nag, ñetti organisation de défense des droits humains ñoo signé kon mémorandum boobu: Afrikajom Center, RADDHO ak Forum du Justiciable. Madame Habré moo saisir droit de l'homme yooyu, nee leen jëkkëram mënul nekk prison ndaxte état de santé am dafa àndul ak prison, naka noonu itam dafa ragal virus delta bi jàpp ko.
Mohamed Ali Mouba, li leer mooy ñi nga xamante ne ñooy ay victime régime mu Hissène Habré nee nañu mukk duñ ci ànd Hissène Habré di génn kaso. Li ñu bëgg mooy Hissène Habré des ca kaso ba purger peine bi nga xamante ni moo di réclusion criminelle nga xamante ne loolu lañ ko condamné. Ci ab bataaxal boo xamante ni yeggee nañu ko, ñoom victime régime Hissène Habré yooyu le nee nañu ka fa nekkoon njiitu réew mu Tchad daal nañ ko protéger gaa ci Covid bi foofu mu nekk ca kaso ba. Su fekkee ne ñàkkoogul sax mën nañ ko ñàkk. Ñu wax ci leneen. Tey la bés bi ñu jagleel état civil. Am extrait de naissance nag daanaka léegi mu yem yomb fële ca Tambacounda, ndaxte centre d'état civil ba dañu ko gën a jekk-jekkal ba mu gën a méngoog jamono ci ab coopération française ak ay partenaires belge noo def lu ne mel. Am na yeneen centre secondaire yu nga xamante ni ubbi nañu leen ca commune ba. Moussa Oumar Gueye.
Ci commune bu Tambacounda, ci ndimbalal coopération française, depuis atum 2008 daanaka nag ci la ñu tàmbali di xool pexe yi ñuy def ba lépp lu jëm ci wàllu modernisation li ñu naan centre état civil bi nekk ci mairie bu Tambacounda ñu daal di koy yeesalaat. Mamadou Diallo moom mooy secrétaire municipal bu commune bu Tambacounda.
Tey ku fi ñëw di nga gis ne état civil bi dañ ko informatiser. Dañuy dem ci quartier périphérique yëpp di fa def ay sensibilisation, xamal nit ñi war nañ dem déclarer seeni doom. Ku amul kayit aussi war nga dem ñu won la yoon bi fan ngay jaar pour mun a am kayit. Bu ko defee ñu tëjee ko organiser ay audience foraine. Loolu at bu nekk la. Rien que ren ji nii rek, ñaari audience yu ñu jot a def, donc jël defar nañu lu mën lu toll ci 500 personnes, donc 500 nit ñi nga xamante ni amal nañ leen ay kayit. Loolu mu ngi ci ay mag ba ci ay xale.
Am na nag ñaari centre secondaire yoo xam ni ibbi nañ leen, benn bi nekk ci hôpital bi ñu naan CEM Liberté, beneen bi nekk ci wetu hôpital régional fële ca quartier 15 ans Mbougou. Mamadou Vieba, officier d'état civil.
Tout le monde est content parce que léegi influence bu am moon mairie bu mag ba si corona bi, loolu kam day wàññeeku na bu baax a baax a baax. Am na benn bu nekk fii, am na benn bu nekk booru hôpital régional.
Waaye nag ba ci jamono ji, donte woon seqi nañu ay jéego jëm ci kanam, am na ñoo xam ne daal am nañu ay jiixi jaaxa ngir jot ci ay këyitu juddu wala boog ay këyitu bu ñu demee ba toll ci sëy, wala bu ñi nga xam ne dañu dem ba faatu, niñ leen di wutalee lenn ci ay këyit li ñuy duppee extrait de naissance, certificat de mariage ak certificat de décès. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Mali nag décrété nañu benn deuil national gannaaw congu yann fa defoon fële ca Ouatagouna.
Dëjug 3 fan ngir delloo njukkal, rendre hommage ñi nga xamante ne ñoo ca ñàkk seen bakkan ci cong yooyee nga xamante ne ci ñeenti village lañ ko jëmale woon ca nooruk dëkk ba ca guddi dimanche jëm altine. Bilan bu mujj bi ñu ne 51 civil ñoo ñàkk seeni bakkan ci yooyee cong.
Ñu dem ca Nigéria, am na benn doomu réewu Suisse ba nga xamante ni daal groupe armé ya fay lëmbee téye nañ ko.
Porte parole bu police bu état bu Ogun moom moo xamle lu ni mel. Mu ne ressortissant suisse boobee ñu ngi ko enlevé ak ba benn doomu Nigéria samedi. Ñaari nit ñi yoroon ci ay nganaay ci ñi def lu ni mel dañ leen faat. Loolee la police xamle jamono ji nga xamante ne ñeneen ñi dañoo daw ak otage yi. Ministère bu Suisse yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew ne mu ngi ko yëggee ci média yi, waaye kenn ci ñi yor kaddu boobee ministère la yokk ci ne ambassade bu Suisse ca Nigéria mu ngi doon nekk ak en contact ak kilifa yu Nigéria ngir xam lu leer ci boobee enlèvement. Ay lakk, maanaam ay incendie ca Algérie, jamono ji nga xamante ne tàngoor gu métti lañ nemmeeku foofu ca dëkk ba ca noor ga, gën kaa fës ca Kabylie. Gën kaa tuuti 5 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan ci li pompier ak autorité locale yi xamle. Équipe yu protection civile nag ñu ngi jéem a fay lu toll ci 31 lakk yi nga xamante ne door nañ démb ca 14 wilaya ca nooruk Algérie. 10 incendie jamono ji ñu ne ñu ngi door ca Tizi Ouzou, benn dëkk bi nga xamante ne gën naa am doomi aadama ca Kabylie. Ñeent nag ñoom ñoo door ca Jijel. Ab procureur wala boog procureur bu bees bu Cour pénale internationale door talaata gi ni tukkib nemeekum bu njëkk ca Khartoum, Soudan. Ñu ne waa agence Soudan ñoo ko xamle. Teg na ay jéego ngir ab procès xëy na lu yàggatul, procès ci ndodduk Omar El Béchir, njiitu réew ma woon, ci kanamu Cour pénale internationale. Tukki bu Karim Khan nag benn ci ay bés la fay def. Dana waxtaan ak kilifa yu Soudan naka la ñuy defee ngir dëgëral coopération bi jëm ci l'enquête bi CPI di def atub 2005 ba léegi jëm ci crime ko yi nga xamante ne def nañ ko foofu ca Darfour, maanaam ñaawteef gi nga xamante def nañ ko foofu ca Darfour, ca ouest dëkk ba. Avocat britannique boobee di Karim Khan moom mooy ñetteelu procureur général bu CPI mi nga xamante ne ñu ngi ko taxawal atub 2002. Moom nag moo wuutu doomu Gambie gi di Fatou Bensouda, Fatou Bensouda mi nga xamante ne mandaam jeex na. Cameroun lañ koy jeexale. Kilifa yi di jéem a wër école yi nga xamante ne tegandi ñu leen foofee ca yoon. Lu toll ci 100 collège privé suspendre nañ leen, suspendre nañ seeni activité ndax nekkuñu woon ca yoon. Yooyee école nag yi ci gën a bëri lu tax ñu suspendre leen, ñoom amuñu woon ay këyit yi nga xamante ne kilifa yi jéebal nañ leen ngir ñu mën a door seeni liggéey, maanaam jàngale nit ña.
Malal Junior Diagne, yow doo noppi ba yegg si toog. Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Diagne.
Bart, noppi du ma arrangé. Su ma xëysee.
Waaw, mais ñu ngi liggéey kay, bul ubbi suñu buntu.
Naaw yéen Yéen ma yee 5 heures du matin.
coow li yëpp.
Waaw, nee naa xëy si fajar. Bu ma xëysee loo war def, ñu ne ma moo wax. Bàyyi ma moo wax rek.
Acca, ñu ngi lay nuyu Diagne.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tàggat yaram, ñu doore kook tournoi Dakar. Sénégal dina jouer ak waa Guinée bu 18h jotee lay doon.
Ci wetu kër boori Dakar Arena la ñuy defee yëf yi, di nga ca ñëw.
Mooy sama gannaaw kër noonu. Côté Diamniadio.
Dakar Arena, waaw.
Waaw, jege na ma de, wax dëgg neex Yàlla.
Tubarkalla, foofu la ñu koy defee. Jongante xaritoo la ñu tëgg. Tournoi la bu dajale Sénégal, Rwanda ak Guinée ak benn sélection locale fii ngir mën ma jox équipe yooyu di parajal jëm ci Afrobasket bi ñu mën a tàggatu bu baax la tam yegg si jongante ya. Ñu ni nag Sénégal moom 6 waxtu lay daal di rek suwe noonu itam. Àllarba alxames dina jouer ak Rwanda, boobu itam 18 heures la ñu ko daal di rek def. Sénégal nag nee nañu 1500 place rek la ñu war a nangu ñu dugg si ay nit ci Dakar Arena, ndax dañoo bëgg mu yaatu ba ñu mën a dandante, te ku ñëw itam na nga indi sa gel, indaale sa masque, ndax ku yorul masque doo mën a dugg foofule.
Taskatu xabaar itam am na ci matukaay yu ñu jël ci seen ay mbir ngir ku ci ñëw itam nga jël say matukaay ba wàllub kaaraange ñu mën ko toppatoo ci wàllub wérgu yaram ngir ñu mën a basket bi foofule. Xale Sénégal yi nag, Boniface Ndong nekkoon international bu Sénégal doon basket ci Barcelone, moom mooy ki leen ci tàggat. Léegi nu wax léegi si wàllu njaayum joueur mi. Messi, seen nañu ko mu jubal fa nga xam ne moom lay jëlee roppalaan ji. Am na sax portrait yu ñu wane ci réseaux sociaux yi, mu toog ak soxnaam ak baay bi ak doomam si ab avion. Paris lay dem ngir ñëw signé si loolee di contrat wam bu koy tax mu football 2 at yu nu mën a ñambaas benn ca équipe bu Paris Saint-Germain boobule. Ngir nag teeru ko ni noo teeroo buur, waa Paris Saint-Germain fay nañu xaalis bu takko takko ngir teg loxo ci Tour Eiffel, nga xam ni bu guddee dañ ko daal di def ay wirgo yuy tekki ak firndeel kattanu waa Paris Saint-Germain, ba noppi ñu bindal ko ca "Messi dalal jàmm". Loolu nag ñi ngi xaarandi boo xam bu yegsee fan lay toll. Li wér mooy fu mu toll nii ca aéroport gën koy xaarandi, ay junni supporteru France di Paris Saint-Germain ña nga fa ngir nee na ñu teeru ko, ndax itam moom Messi daanaka njort na ni moo dax football si àdduna. Ñeneen ñu bokkul ci tertu gi mooy waa Monaco, danañu joué tey ji seen ñetteel bi tour préliminaire ak waa Sparta Prague. Ñoom bu ñu joxee yéen ñu jox tam waa Glasgow ñu joué ak waa Malmö, Benfica Lisbonne joué ak waa Spartak Moscou, Ludogorets joué ak waa Olympiakos. Ñii di joué nii mooy ñii ñu war a mottalee ñi qualifié officiellement ci Ligue des champions bu dëwën bi.
Messi daal am na doole.
Waaw, Messi de moom tubaarkàlla. Tubaarkàlla.
Jeux olympiques moom malal daa mel ni jigul Sénégal di 98 ba léegi ay lajj rek lañ ciy jëlee.
88 sax.
88.
Ba ca Jaba. Mu Amadou Jaba bi nga xam ne moo gañe woon médaille ba ca course ba boobu ba tey ji Sénégal saa bu demee day dikk ak ay loxo yi neen. Loola nag dafa laaj taxaw seetlu lu ko waral: ñàkkum xaalis la, ñàkkum xam-xam la, wala ñàkk waajtaay wu jag la. Loolee lépp di laaj tegal nañ ko docteur Nalla Socé Fall, jàngalekat la ci université Gaston Berger, nekk entraîneur ci équipe nationale, di ku am xam-xam ci naka la ñuy defaree sport de haut niveau. Nee na lii moo tax Sénégal du mus a am ndam.
Su ma déggee ñu naan ay millions yu bëri lañ def ci sport olympique, man damay bëgg reetaan sax, parce que boo jëlee yeneen réew yi, buñ la waxee budget yi am ci sport olympique par rapport ak Sénégal, da ngay reetaan, ndaxte Sénégal boo jëlee fédération bu mel ni fédération taekwondo, judo, athlétisme, nga jël seen budget yëpp, ok, matul 30 millions. Donc fédération boo amul 30 millions budget, si yeneen dëkk yoo xam ne benn athlète rek dañ koy jox 50 millions ba 100 millions par at sur 4 ans pour mu préparer les Jeux olympiques. Donc suñu ñëwee ñu ne ma dañu def xaalis bu bëri si sport olympique Sénégal, damay reetaan. Peut-être kenn dañ naan si football lañ def, parce que xam nañ ne benn match équipe nationale football 300 millions lay coûter contribuable sénégalais. Donc loolu 300 millions boobu rek boo ko jëloon, ah, nga jox ko benn fédération boo am 30 millions, di nga changer un peu, même si c'est pas suffisant, di nga changer la donne. Te boo gisee dëkk yooyu am réussite yooyu yëpp, xam nañ la performance da nga koy construire sur 8 à 10 ans. Donc xale yi seen sport scolaire dafay dox ba pare, infrastructure sportive yi am dans les quartiers et puis dans les établissements scolaires et universitaires. Donc ñun, on met la charrue avant les bœufs. Il faut que ñu sérieux, ñu définir ban politique sportive la ñu bëgg pour le Sénégal, joxe orientation yu baax, ñu xam yan budget lay àndal ak ban xaalis lay àndal. Quelquefois mën naa am ñu génn xaalis bu bëri, mais orientation bi du baax, parce que politique sportive Sénégal moo leerul. Statut sportif de haut niveau, kenn xamu ko. Lan mooy sportif de haut niveau? Boo ko nekkee, lan lay accompagner, lan lay gunge? Et puis yan sport ñooy sport de haut niveau tamit, ñu xam loolu, am ay critères yu ñu défini. Loolu il faut ñu xam que ba xam ne ñu xam ne c'est du sérieux. Suñu weesoo loolu tamit, entraîneurs yi mënuñu continuer di nekk ay bénévole. Bénévole mënul, ça ne peut pas être la règle. Bénévole day accompagner rek, supporter mën na nekk bénévole, mais entraîneur il doit être payé. Te Sénégal boo xoolee, entraîneur football rek moo fi am salaire boo xam ne dafa fixe, nit ñi xam ko, entraîneur équipe nationale football. Yeneen ay basket dañuy def ay pige, ay athlétisme, judo, taekwondo, am benn entraîneur amul sax pige. Te boo voyagé ak xale yi, 10 000 francs lañ leen di jox par jour. Donc ñun bu ñu bëggee di rivaliser ak yeneen dëkk yi nekk ci àdduna, il faut ñun tamit ñu def ñoom ni ñuy def, xam ne lii sport yi c'est du sérieux, du ay caaxaan.
Wolof Njaay daa di léebu ñaare ni kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkke.
Kaala gi ci bopp ci ndigg la ci ndigg la jóge.
Ci ndigg Ci ndigg la njëkke.
Ah, doog a yéeg ci bopp bi.
Aha, kaala gu nu takk ci ndigg mooy borom dafa jotu ngir liggéey. Bu kaala ga yéegee ci bopp ba mooy dégg na wiiw. Kon bu nu bëggee am médaille, foofu ñu takk ndigg yi jóg liggéey.
Waaw.
Dégg nga?
Jàpp naa boobu.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf Diagne. Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi réew mi fanaanoo moom la journal yu bari xëy yeewoo, mu di làquk Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak bopp Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba. L'Observateur, Enquête, Vox Populi, Tribune, L'As ak Témoin, ñoom ñëpp ñu xëy tàgge ñaari nit yàlla yi wàccub liggéey. Ubbi L'Observateur, kenn ki di Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon juróomeelu xalifa général des Layènes. Démb ci altine ji ca la nelaw, ñu denc ko ay boori 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, ca wetu way juróom wu tedd wa di Seydina Issa Rohou Laye. Baye Ablaye Thiaw.
Thiaw Laye, L'Observateur nañu ci weeru avril 2001 ci la toogoon ci jal bi, wuutu woon fa Seydina Maam Alassane Thiaw Laye. Démb ci la làqu ci 100 atam yu manqué juróom, di 95 ans. Beneen nitu Yàlla gi nelaw démb di Sëriñ Abdourahim Seck, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo ne woon juróom-ñetteelu xalifa général bu Thiénaba. At ak 2 weer la toog ci xilaafa gi. Ca Maroc fa la wàcc ab liggéey. Addunaam yépp nag mi ngi ko jagleeloon Yàlla sunu Borom, yonent bi, Alxuraanul Karim, julli ak mbay. Vox Populi nañu xalifa général des Layènes di Seydina Abdoulaye Thiaw Laye noppalu na ginnaaw 20 at yu mu yore woon xilaaf ak Maam Limaamu Laay Almahdi gi. Ma nga tëdd léegi ca wetu baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye. Juróom-ñetteelu xalifa bu Thiénaba moom it di Sëriñ Abdourahim Seck, ginnaaw 14 weer yu mu doon xalifa général Thiénaba, wàcc na liggéey démb. Tribune nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, di jooy Sëriñ Abdourahim Seck. Enquête dina kay nañu moom Sëriñ Abdourahim Seck ma nga noppaloo ci réew Maroc. Waxaguñu nag ab néewam kañ la war a yegsi, waaye njaboot gi sàkku nañu ci taalibe yi ci ku ci nekk na toog këram defe fa ay ñaan. Témoigné mi xëy di ñu tàggee ñaari jàmbaari lislaam yi, dolli na ci di ñu leeralal ne Sëriñ Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba, mi ngi làqu ci 80 atam ak ñaar, maanaam 82 ans. Gone yi 2 ans yi baalu ko jege. La si ne kay nee nañu troisième vague bi ci coronavirus bi ak variant delta bi sonal na leen lool. Wàññi nañu 15 xale yu wopp ji sonal ba ñu nekk ci état bu garaaw. Wàññi nañu it ñeenti gone yu wopp ji faat. Ca ñoom am na ci benn parental bu 8 weer. Lise ko xamal ñu ne ci Albert Royer ca la xewe. Ñeenti xale yu COVID 19 bi yóbbu, bokk ci ñoom benn liir bu toll ci 8 weer. Le Quotidien xëy di ñuy xibaar ne ñàkk ñuy ñàkk nit ñi ngir aar leen ci wopp ji, mu di vaccin anti covid, jigéen ñi wérul li léegi bokk nañu ci. Yaatal nañu ko ba mu yegg ci ñoom léegi. Femme enceinte yi ñoom it mën nañoo vacciné wu. Association gi ëmb gynécologue ak obstétricien yi ci réew mi di xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ne xeeti vaccin anti covid 19 yi am ci réew mi, jigéen ñu wérul yi ak jigéen ñiy nàmpal mën nañoo jël xeeti vaccin yëpp. Waaye nag bu dee jigéen ñu wérul yi ñoom, lu ñu ko mën a moytu ci seen 3 weer yu njëkk yi moo gën. Fegu moo gën faju. Soleil national mel na ku naan moo taxit pharmacie yi ci réew mi mbir yu yombul ci ñoom guddi yu ñu toll. Sibiru bi ak grippe bi ñëw fekk fi coronavirus bi fi newoon, nit ñi yittewoo yenn garab yi, tax na am na benn pharmacien bu leen wax ñoom waa Soleil national ne yenn médicaments yi tàmbali nañoo ñàkk, di rupture ci pharmacie yi. Li ci Source A kenn xamul noo koy tudde. Mu njëkk journal bi ci examen BFEM yi ñu tàmbali démb ci réew mi, ci la ñu gis lu doy waar ca département bu Louga ak ca Linguère. 300 candidat ak fanweer yu waroon a examen BFEM te kenn gisu leen démb ca centre d'examen ya. Yéenekaay bi nañu 200 candidat ak 60 yi ca département bu Louga la, 70 candidat ya ca des ca Linguère la. Ci lambu ji laa jëm ak sunu lamb mi xëy ci ndeem si Yàlla Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon. Yéenekaay bi wax ñu lu bari ci lu ñu bari umpale woon ci moom Mbaye Guèye. Moo ko wax waa sunu lamb ci ak dundam. Nee na leen bëri na ci carrière am 70 combat jàpp 80. Am na sax ñu daan wax naan moom Mbaye Guèye jinne la. Mu ne moo gënoon a siiw ñoom Siteu, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye 2 yi ñuy tudd tey. Xamal na leen ne Serigne Fallou Mbacké moo ko ne woon da nga doon boroomu tur ci réew mi.
Sedima.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di Gis-gis ak RFM. Jafe-jafe yi ñeel état civil fii ci mim réew di Sénégal la nuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne bi ak Aliou Ousmane Sall. Monsieur Sall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy.
Waaw, yow yaay directeur de l'état civil. Sunu deuxième intervenant bi di Madiop Biteye. Monsieur Biteye, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Barthélémy.
Yow yaay maire commune bu Daaru Muxti. Laaj bu njëkk bi ñu tàmbale kook directeur de l'état civil. Directeur état civil moom bari na luñ koy coow nii, ay kayit yu nga xamante ni daal dañ koy soxla te daal nit ñi duñ koy faral di am. Ci sa gis-gis, kayitu juddu d'abord wala état civil ci boppam, njëriñ li mooy lan ci doomu aadama?
Jërëjëf Barthélémy. Jërëjëf sa auditrice ak sa auditeur. État civil mooy permettre ñu xam nit bi, c'est existence juridique. Enregistrement état civil mooy première, le plus important élément constitutif du système de gestion identité nit. Pour xam yow yaay kan, parce que la personnalité commence à la naissance et cesse au décès. Loolu état civil moo koy déterminer. Mooy tax ñu xam Barthélémy, yow yaa tudd nii, yow papier bi nga mën a def école, nga mën a bénéficier service santé, service yeneen service ci état. Loolu mooy fondement existence juridique personne.
Juridique.
Et puis day permettre aussi état bi am ay données, am ay statistiques. Service yeneen yëpp presque c'est état la. État civil une partie de l'état la. Parce que moom mooy définir xam kii mooy kan, nu mu kan la juddoo ñaar, après nga xam atam. Ndax sëy na, su amee mariage ñu def ko, su amee décès ñu.
Maanaam daal dafay tax état bi xam un regard clair de sa population.
Absolument. Et permettre nit ki aussi mu exister moom juridiquement.
D'accord, mais docteur, seetlu gi mooy, c'est vrai, état civil bari na luñ koy wax ci commune ba, commune bu nekk am na ko, mais seetlu gi mooy souvent dafay am ñoo xamante ni xëy na par ignorance la wala boog te yëf du ñu dem déclarer seeni doom.
Waaw, loolu am na, lu am la. Ñu bari xamuñu déclaration gratuite. Pendant une année, juddoo ba am un an, c'est gratuit. Loolu sensibilisation, loolu responsabilité ñëpp ñu bari la. Parce que acteurs yu bari ñooy intervenir ci état civil. Communes yi Sénégal nu mu ko yoree.
Léegi bu xale bi juddoo ba muy am un an, c'est gratuit. À partir de un an nag, lu muy fay?
À partir de un an, tribunal la, jugement la. Su defee jugement supplétif, ñu am mu yóbbu jugement bi ci commune bi, def transcription, am volet un bi aussi gratuitement. Donc question de sensibilisation la. Am na question bu aussi accessibilité. Soo seetee, nit yu bëri dañoo sori centre yi. Loolu moo tax ñu sensibiliser maires yi pour créer centre secondaire boo xam ni service yi day jege population bi. Loolu lu important la. Mais lu bëri question de sensibilisation, question de xam la. Ñu ngi ci jéego yu mag ci njiitu réew mi, président de la République, boo xam ni def na état civil priorité nationale. En plus, vraiment ci pilotage Oumar Gueye, ministre des Collectivités locales, ñu ngi liggéey programme bu important avec financement Union européenne pour dem vers l'enregistrement universel. Loolu yokk service bi la.
D'accord, dinaa dellu soit ci ak yow léegi, ci rawatina ci lu ñeel modernisation bi. Madiop bi tey yow yaay maire commune bu Daaru Muxti. C'est vrai que modernisation boobu yéen a ngi ciy def ay jéego yu am solo, mais apparemment ba léegi des na.
Oui, c'est vrai que depuis 2019 ñun la ñu commencé woon modernisation, parce que bi ñu arrivé, on avait constaté que amoon na ay jafe-jafe yu bëree bëri. Ndax kayit yi bëri na, désordre yi bëri na, doublon yi bëri na, nit ñi am nañ ay jafe-jafe pour mën a accéder ci seen document. Donc il fallait ñu xalaat ci benn système boo xam ne ni danañu permettre ñu mën a trouver facilement les documents d'état civil. Ci loolu lañ am ñu xelaloon informatisation bi. Ci lañ ñëw waxtaan ci ak le conseil municipal ci projet bi. Conseil municipal jàppale ñu ci. Ñu ñëw trouver un cabinet bu ñu installé. Dans un premier temps, état, le ministère des Collectivités territoriales moo ñu aidé woon ñu installé benn système bu ñuy wax ERA.
ERA.
Malheureusement système boobu doxul bu baax. Ñu mujj arrêté avec des techniciens du ministère aussi. Ci lañ gisee beneen cabinet boo xam ne ni installé lañu système boo xam ne ni mu ngi dox. Ba aujourd'hui ñoo ngi ci 80 775 actes yoo xam ne ni numérisé nañ leen. Aujourd'hui à Darou Mousty, il suffit nga wax sa tur wala sa turu yaay wala sa turu baay, ñu génnee la sa extrait de naissance. Alors que bu njëkk da nga doon ñëw, ñu ne la lan mooy numéro registre, nga ne xaw ma ko, ñu ne la ah kon boog kenn mëntu ko gis. C'est pourquoi aujourd'hui avec l'informatisation da ngay ñëw xool benn nit boo xam ne am na ñetti kayit wala ñeenti kayit, parce que tout simplement daf doon ñëw duñ gis.
Surtout loolu mooy problème bi, parce que am na ñi ñoo xam ne ñu ngi dox léegi, bari na dañoo amee ay erreur ci seeni kayit.
Oui, loolu aussi doon na ci bari, parce que vérification bi aussi na mu waroon am du ko amee. Mais maintenant avec ce système là aussi, il y a une double vérification, parce que l'agent d'état civil moom mooy transcrire ci registre bi d'abord, ensuite ci ordinateur bi, mais l'officier d'état civil aussi dafay vérifier conformité entre de registre état civil bi ak li nga xam ne moo nekk ci ordinateur bi. Su fekkee nekk na benn, mu doog di valider léegi document bi, ñu doog di ko mën a sécuriser. Et loolu aussi avantage bi mu amaat mooy gain de temps bi nga xam ne nit ki mi ngi ko doon am, temps bi mu doon perte yëpp bu masaan ñëw ci état civil bi pour am kayit. Temps boobu léegi wàññeeku na bu baax a baax, mais ay dossier am aussi sécurisé wu na bu baax a baax. Gis ngeen fii ci jamono yël dégg nañ ay état civil yu ñu taal. Nga xam ay kayit la woon. Léegi su fekkee ne amul base de données boo xam moo fa desoon bu ñu mën a récupérer waat, ça va être difficile.
Problème.
Donc am na avantage, am na njëriñ. Maintenant peut-être nag pour njëriñ li gën a am solo, il faut mu nekk un système national boo xam foo toll ci réew mi mën a demander ton acte de
Waaw, ci loolu sax laa bëggoon a dellu ak directeur. Xam naa monsieur Diop dina, monsieur le maire dinaa dellu soit yow. Directeur, kii monsieur le maire mu ngi koy junj léegi. Est-ce que du ngeen liggéey de sorte que mu am link entre les communes, su ko defee mbir mu gën a yomb, comme ça Barthélémy Ngom dootul soxla jóge fii dem ba Fatick ngir wuti kayit?
Waaw, li nga wax, maa ngi félicité vraiment monsieur le maire bi tey def na effort yu bari. Récemment même suñu équipe ñu ngi woon foofu.
Pour audit technique et consolidation des bases de données. Li mu wax nii lu important la, parce que solution informatique solution la ci problème yi la. Non seulement dañu situer responsabilité yi, parce que da ngay ñëw ci mairie ñu defar acte, xamul kan moo ko def. Su nekkee foo doo ko xam. Maintenant avec informatisation day am hiérarchisation ci gestion bi pour mun a situer les responsabilités. Maintenant lu mu wax nii, ñu dëkk foofu, il faut ñu ñëw foofu ñu am service boobu. Bu baax la. Man gis naa ko, xam naa lu ñuy def, vraiment maa ngi koy féliciter, comme à l'instar de la ville de Ziguinchor. Par exemple am nañu système bu mel noonu. Maintenant ñun dañoo visiter 696 centres pour xam situation bi. Parce que soo bëggee moderniser, il faut nga dem nga xam d'abord.
Faire l'état des lieux d'abord.
État des lieux, on a fait l'état des lieux sur gouvernance bi, xam le profil. Wax nga sànq erreur yi, am na officier yoo xam ni jànguñu. Parce que politiciens yi day ñëw ànd ak nitam dem dem ak ñoom. Clientèle politique la. État civil métier la. Il faut ñu am ñoo xam ni dañoo mën a bind, mun a jàng. Munoo jox état civil boo xam ni mënul bind. Mu def erreur di yàq. Après boromam day dem ci tribunaux yi di def jugement, di wàcc di daw. Loolu point bu important la. Beneen point bi mooy interconnecté centre yi. Am na ñoo xam ni am nañu solution informatique, mais soo buggee par exemple am fa acte d'état civil, il faut nga dem ba foofu. Maintenant ñun bu ñuy def solution informatique la ñuy def d'abord, tester sécurité solution bi, déployer ko ci commune bu pare, passer à l'échelle. Loolu lu important la, lu possible la. Yeneen réew mi def nañu ko comme Rwanda.
Xëy na kay data center bu Diamniadio bi dina war dana ci am touche.
Absolument, données yi dañ ko stocké ci data center bi. Loolu ministre Oumar Gueye wax na ko. Loo xam ni mu ngi ci planification bi et programme bi encore. Structure clé yëpp mooy ADIE, direction des affaires civiles et du sceau, état civil consulaire ak les maires, ñëpp ñu ngi ci liggéey. Loo xam ni day tax ñu def même benn point bu important ci sécurité yi, parce que nous sommes dans un contexte boo xam ni terrorisme ak cybercriminalité. Données personnelles la.
Surtout ci côté boobu moom, sécurisation données yi daf di lu am solo.
Suñu interconnecté day am benn système de péréquation pour même suñu fayee acte bi, xaalis bi nu muy demee ci mairie bi. Loolu experts yi, ingénieurs informaticiens sénégalais yi ci programme bi ñu ngi ci liggéey ci matin, midi, soir pour vraiment interconnecté. Loolu yàggatul incha Allah. Ñu ngi ci liggéey. Am nañu actuellement 165 centres boo xam ni dañu leen informatiser. Léegi dañu voir passerelle bi, surtout interopérabilité bi aussi dañu ko ci liggéey. Mooy ñun ak santé. Soo seetee santé aussi, événement yu bari foofu la ñu jaar. Mooy naissance yi, am na décès yu jaar foofu. Mais am na benn question aussi, dañoo bëgg am benn dispositif notification pour aller vers enregistrement universel.
Surtout que njiitu réew mi aussi wax na modernisation du système de la santé.
Absolument.
Donc yooyu dina ko faciliter.
Waaw, ñu ngi liggéey ak santé, DSME ak DPRS, pour avoir benn dispositif interopérabilité entre santé ak état civil. Mais aussi xam nga am na auxiliaire état civil ñoo xam ne chef de village, chef de quartier, société événement yu bari foofu la ñu jaar. Foofu la ñu xewoon. Mooy décès yi, mooy naissance yi, mooy mariage yi. Dañu am benn dispositif boo xam ni actuellement am nañu cahier de village, mais dañu bëgg a am benn dispositif numérique. Su événement bay amee rek, information notification bi dem ci centre bi. Ñu def la traçabilité. Loolu lu important la. Donc vraiment ñu ngi ci
Yéen a ngi ci projet bi di ci liggéey.
Yoo xam ni day tax ñu am loolu. Et puis loolu c'est possible, day dimbali gouvernement bi, day dimbali même ay fichiers. Soo seetee même carte d'identité suñ koy def, état civil la ñuy basé. Mooy yeneen fichier identité, mooy passeport, mooy yeneen identité. Donc base données yi dañoo war a échanger ay informations. Mais loolu il faut ñu am benn système boo xam ne bu solide, bu sécurisé.
D'accord, merci beaucoup docteur directeur, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Madiop bi tey ma jeexal ak yow. Yéen seen foofu ca commune Darou Mouhty, yéen a ngi amal ba léegi ay audience foraine pour ñi nga xamante ne du ñuy faral di déclarer seen i doom.
Oui, audience foraine yi ba léegi mi ngi am, parce que comme ni ngeen ko xamee, Sénégal moom dafa nekk réew boo xam ne nii ni ñenn ñi dañu jàpp ne déclarer sa doom da ngay bàyyi comme dafay jàng, da ngay bàyyi ba mu tollu classe d'examen nga doog dem di ko déclarer, ñu defal ko jugement supplétif. Malheureusement loolu génnagul ci mentalité yu bari.
Et la preuve, bari na ay xale yoo xamante ne ba examen jub see dañuy nekk ci situation.
Voilà, effectivement, chaque année on voit des milliers, des centaines d'élèves yoo xam ne nii pour ñu def examen dañ leen di laaj extrait de naissance. Maintenant il y a un travail boo xam aussi parallèlement mi ngi am entre ñun ak les structures de santé, mais ñun aussi avec les écoles, les directeurs d'école particulièrement, pour que ñu mën a accompagner.
À temps les élèves, ñuy bañ a xaar ba toll foofu, mais que les déclarations aussi soient faites comme ni ko directeur waxee sànq, depuis les structures de santé ñu mën def une déclaration, mais aussi les auxiliaires comme les chefs de quartier, les chefs de village aussi mën a jouer leur rôle pour permettre à l'état civil mu am ay données yoo xam c'est des données fiables. Mais aujourd'hui, de plus en plus, nous particulièrement au niveau de Darou Mousty, non seulement avec les changements de mentalité, avec l'évolution, mais aussi gain de temps bi nga xam ne ñu ngi koy am avec l'informatisation, dina pousser nit ñu bari ak sécurité bi nga xam ne am nañ ko ci zone bi, parce que bu njëkk, comme dañ la doon bindal ci kayit rek, léeg-léeg kayit ba sax du nekk kayit bu valable. Aujourd'hui xam nga ne.
Et ci loolu, il va falloir ngeen def une campagne de sensibilisation, tapage médiatique pour gagner le maximum personnes, informer leen ci mbir mi.
Ah oui, nous déjà régulièrement, chaque mois, dañuy communiquer pour wan aux populations que ne depuis bi ñu commencé informatisation, nangami actes yi numérisé nañ leen. Ñii suñu soxlaatee seen kayit, même suñu xamul seen numéro sax, suñ ñëwee ñu mën leen ko génneel facilement. Loolu on le fait à travers la radio, à travers les Facebook ou autres également, on le fait. Mais aujourd'hui, on constate que il y a des améliorations, particulièrement par rapport à ce nouveau système. Et comme ni ñu ko doon wax sànq aussi, il y a l'interopérabilité aussi boo xam ne nii sóoraale nañ ko, parce que dañ ñëwoon système bi comme ñun ñoo ko am, su fekkee ne prévoir wuñ ne suba état dina dem ba def ko au niveau national, su boobaa jafe-jafe dana am, parce que boo moytu da nga mel ne kuy commencé waat à zéro. Donc nañ def un système boo xam ne nii ëllëg su état mettre en place son système aussi national, dugg ca boobu day daal di yomb ak les données yi nga xam ne amoon nañ ko.
Amoon ngeen ko ba noppi.
Center bi am à Diamniadio, avec l'ADIE, avec l'engagement aussi, comme le directeur l'a dit, du ministère et du président de la République, am nañ yaakaar ci ne état civil danañ ko delloowaat place bi nga xam ne moom la war a am. Parce que au départ, nous par exemple, da nga doon ñëw fekk l'état civil, c'était des volontaires qui étaient là-bas. Peut-être engagement bi ñu ci waroon am.
Ak motivation beeg.
Voilà, l'âge aussi, ñun ne am âge boo xam dañu xaw a magal. Donc il fallait rajeunir tout ça. Nous, on l'a fait. Rajeunir, informatiser, donc moderniser l'état civil.
D'accord, merci beaucoup Madiop Bitèye.
Merci.
Jërëjëf, maire commune bu Darou Mousty, gërëm it.